Ka yàgg ak daali ci sa doole yi baay ci nga juddoo. Waaye ñun waa Suyma, ñun tey dañoo am mbégte mënu rëy, ndax tey nag lu jin njaaga te mooy njaag. Tey dañoo ñëw ngir Amadou Racine Sy, te nag kii ku ko am jël, ku ko ñàkki wuti ko. Social, am jom, gore, man lu baax, di dimbalee.
Te du ci booley wax.
Te nag boolewul dara ak wax, ñépp a ko xam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant, di ko dooree ci waa Coofi yi nga xam ni ñoo ñëw fekk ñu fii ci Suyma, nangu ñu dalal leen, parce que ñu man ku ma laajoon damay wax ñu dem Coofi, waaye waa Coofi ñoo ni nañ ma ko cëral rek ci seen baaxaay ak seen cofeel ñu def ko fii. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci loolu, ndax mbir mi nga xam ni moo ñu boole tey, Coofi ak Suyma ñoo ko bokk. Fi may dooree nag waxtaan bi du gudd, parce que 4 heures du matin jot na. Bu doon suñu sago sax waxtaan bi dina gën a yaatu, mais xam nga 4 heures du matin presque bët set jot na te nit ñi sonn nañu. Donc ma door di remercier comité d'organisation bi nga xam ni ñoom ñoo tax lii am tey, di remercier Assane Yaba Mbodj, suñu président comité électoral, di itam nuyu suñu responsable di haut conseiller au niveau haut conseil de la République, di l'honorable Rougui Mame Ndiack Ly. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu également suñu sœur Aminata Astel Sall, honorable Aminata Astel Sall, di nuyu monsieur le maire Mamadou Mansour Sall, di nuyu itam Moussa Yero Jong bi fi nekk ak yeneen kilifa yi fi nekk, di ci boole itam Adja Fatal la nga xam ne moom moo ñu recevoir tey jii, ak responsable Dadel Aw mi fi nekk tey jii, représenté fi moom tamit osé, donc suñu jigéen Maître Aïssata Tall Sall ak ñoom Marème Sy, ñoom Demba Assane Sy, ñoom ñëpp ñu fi jot a rotal ay wax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Di nuyu itam sama ay kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog, di suñu waa kër, di Aïssatou Mamadou Racine ak Ramatoulaye Mamadou Racine Sy. Bon itam maa ngi remercier sama sœur di maître Aïssata Tall Sall, nga xam ni keroog organiser benn meeting bi nga xam ne nee na man la ko jagleel. Maa ngi ko ciy remercier bu baax a baax, ndax fii ñu nekk nii Suyma, man gënuma fi bokk Aïssata Tall Sall. Ay maamam fii la ñu fekkee baax, suñu maam fii la fekkee baax, ñoo yàgg di ànd démb, tey soog a ñëw. Bu loolu passé, man leen lenn laay ñaan rek. Bamba Fall, yow tamit fàttewu ma la au titre de la jeunesse ci sa engagement. Jeunesse su Suyma ak jeunesse su Coofi, maa ngi leen di remercier ci seen taxawaay. Li may ñaan rek mooy, yàgg naa di ko wax, dama gëm Yàlla te ragal Yàlla. Li ma wax rek, bëgg naa Yàlla dimbali ma ci ba ngeen gis ko, ndax lem ci làmmiñ moo gën lem ci nopp. Damay ñaan suñu Borom rek, yaakaar bi ngeen am ci man, ci jaamu Yàlla bu tuuti bu ma doon, yaakaar boobu Yàlla na bu mu tas. Amiin, amiin yaa rabbi. Loolu rek laay ñaan suñu Borom. Te yéene bi nga xam ne moom laa am itam ci Podor, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci jàmm ak salaam. Ñu jugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm ak salaam. Yéen nag itam, cosaan yi ngeen def nii, xam man cosaan rek laa bëgg. Yéen waa cosaan, kontaan naa ci yéen ba nga xam ne may naa leen 1 million pour di leen encourager, nit ñi di roy ci yéen, ndax nit ku amul cosaan amul dara ci àdduna. Donc loolu na ngeen bàyyi xel ci loolu. Di remercier itam Adja Kiné Lam bi nga xam ne jóge na Dakar ba fii Podor, ànd ak Adja Fatou Kiné Mbaye, yaay Kumba Gawlo Seck. Loolu pour sagal ñu rek. Loolu dafa doon li nga xam ne du man la sagal, Podor lu ñu sagal, ñu ñëpp lu ñu sagal. Donc nañ ñaan suñu Borom le 23 ñu ànd ñun ñëpp bokk benn say. Ah, Yàlla Defal ñu li nga xam ne moom lu ñu bëgg mooy jox ñu victoire ba fu ñu bëgg yëpp Podor ñu yeggale ko foofu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.